Acca, salaamaaleykum mbokki internetu Dakar People, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaaraat, di leen wax ne na ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Tey ñëwaat nañu ak yéen seen émission bu am solo boo xamante ne moom lañ leen di indil chaque semaine. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne moom moo di Guédiawaye, fekk fi ndaanaan boo xamante ni mën naa ne doot ñu ko présenté ci musique sénégalaise. Xale la, ah, nekk koo xamante ni bii nee naa elle a la voix, nekk koo xamante ni bii comme ni ma koy waxee dafay mbaar di mbëpp di mbëfër di njolli, waaye tamit nag fu nekk lay génn ci musique. Léegi léegi dinañ ci ñëw ci moom. Avant tout dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu dugg ak moom ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Elle se nomme tout simplement Anna. Anna, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñi fi toog ñëpp, di rafetlu seen teewaay bi ngeen fi ñëw teew fi tey, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba ngeen yàgg di ko def ak ñeneen ak ñeneen. Di nuyu sama waa famille, di nuyu waa Fij Mij, sama waa staff, waa Anna Family, ñëpp.
Lan moo la metti tey?
Comme?
Non, ñu ngi nuyu sama famille, mais qu'est-ce qui se passe? Lan la yow, lan la?
Du dara. Du dara, maa ngi à l'aise nii.
Ah, yaa ngi à l'aise.
Waaw.
Ayca, dañuy dugg ci li nga xam te moom moo di waxtaan bi. Anna, day fa may ñëwee ak yow mooy ci musique sénégalaise. Anna, lan moo la dugal ci musique avant tout?
Musique d'abord dafa nekk loo xam ne dama ko bëgg depuis xale. Mu nekk sama passion, ma yàgg si depuis xale di woyantu. Foo mu fekk maa ngi way, lu may def maa ngi way. Mu nekk lu ma bëgg daal. Samay parents dooleel ma ci, jàppale ma ci. Ma ne pourquoi pas ma dugg si, comme que dama ko bëgg, en plus de mën naa ko.
Mën nga ko?
Mën naa ko.
Ku ko mën ak ku koy jéem duñu benn. Dinañ ci ñëw léegi, ñu xool li nga xamante ni moom moo di sa voix bi. Mën naa ko, da nga naan nit ñi nee nañ mën nañ ko, mais man dinaa xam ndax mën nga ko wala mënoo ko. Dinaa ci ñëw léegi. Léegi yaa ngi doon wax léegi ci li nga xamante ni moom moo di musique. Anna, ban moment nga xam ne yow mi da ngaa war a dugg typiquement typiquement ci musique? Parce que tey, comme li may wax, am na ñoo xamante ne dañ ciy foo, am na ñoo xamante ni tey dañoo jékki-jékki rek jóg, musique yee leen, ñu dugg ci. Anna, ban moment la dugg ci carrément ci musique sénégalaise?
Moment bi ma ci dugg, mën naa ne musique man boog li may wax mooy depuis xale maa ngi ci, parce que dama daan dem ay compétition musique. Fu ma dégg ñu ne compétition am na fii, dama naan pourquoi pas ma participer si, comme man dama bëgg musique, genre yooyu noonu daal. Comme dem naa ay compétition, def naa lu bari ci musique, daan naa woyandoo ak ay nit yoo xam ne tey jii ñoo ngi fii, ñu ngi leen di dégg ak lépp. Mais peut-être Yàlla moo ñëwul woon rek.
Mais lan moo ci gën a poussé? Parce que tey nit dina dugg ci dara, mais am na lu ko ciy poussé. Tey am na ñoo xamante ne animateurs yoo xamante ne tey dañuy gis exemple benn Abba, benn Boubsou, benn Pape Cheikh, ñi di leen félicité à tout moment. Ñoom tamit buzz boobu noonu moom moo leen ci dugal. Est-ce que yow buzz moom moo la ci dugal, wala dafa nekk loo xamante ne bi dafa nekk ci yow typiquement pour nga dugg si?
Non, pas buzz. Dafa nekk loo xamante ne dafa nekk ci man, mu leer ma ni lii nii nii mu ngi ci man daal. Parfois dama daan toog ne bàyyi naa, parce que da ngay sonn te musique mooy loolu, dafa metti. Mais parfois tamit li la ciy dugal du la ci génnee. Boo xasee ba am voix bi bëgg ko, doo ci gaaw a génn noonu.
Lu la ciy dugal di la ci génnee, c'est-à-dire parce que li la ci dugal di la ci génnee, baat la boo xam ne baat bu garaaw. Tey da nga dugg ci loo xamante ne bi tey da la wóor na mënatoo reculer, wala tey da nga dugg ci loo xamante ne bii da nga xam ne lii nii moom moo doon sa yëf?
Non, dugguma ci dara loo xamante ne damay leen ne lii nii mënuma reculer.
Musique moom nga wax léegi, nga ni maanaam da nga ciy dugg ba pare mënatoo cee génn.
Musique soo ko xasee ba bëgg, mu nekk ci yow, même yow soo nee bàyyi nga sax, day xëyaat ñëw. Loolu mënoo ci dara. Yow boo nee tey dootuma wayati, bàyyi naa musique, suba da ngay xëy wayaat.
Mais est-ce que toogoon nga benn moment nga ni bàyyi naa, bàyyi naa carrément, ak nan la musique ñëwaatee ci yow ba mu yeewaat ci yow?
Si, yàggul dara, toog naa ne man moom pare naa si musique parce que dafa metti, di ci wax ak sama yaay, mu ne ma jàppal rek, dina baax.
Métit bi, dañuy ñëw ci métit bi. Métit bi, musique dafa metti. Nit bu ko waxee am na loo xamante ne dund na ko. Lan nga dund ci musique lu metti ba tax nga découragé, bëggoon a bàyyi?
Musique li ma ci dund, comme maanaam mën naa ne bëgg ku la jàppale déjà te amoo ku la jàppale, xam nga dafa metti. Mën nga way, mën nga musique bi, mu leer la ni yow mii dangay way te li ngay way mu ngi ci yow, musique bëgg nga ko te amoo ku la jàppale tamit doo dem, parce que il faut nga am ku la jàppale pour nga mën a dem. Depuis xale nga nekk di dem ay compétition musique, foo dégg dara dem si, am ñoo xam danga leen di wax jàppale ma, tey ñu ne la lii, suba ñu ne la lee, yooyu noonu yëpp daal moo tax dangay découragé.
Mais léegi fi mu toll nii am nga ñu la jàppale?
Waaw, instant bi moom am naa ñu nekk sama ginnaaw.
On a vu que ne affaire yi mi ngi dem, dugal nga son bi, xam nga ci artiste boo xamante ne bi artiste bu ñu xamagul la. Comme ni ma koy waxee, nee naa la jeune talent amul, nouveau talent moo am, te foo gis carrière musicale dafay daal di metti. Mais Anna, gis nañ ne maanaam say mbir dafa gaaw. Bu ñu xoolee 10 jours de carrière nga defagum, 10 jours de carrière di yëngal di toj àdduna bi, lan mooy say secret?
Non, affaire bi amul secret, liggéey rek la, liggéey dong la, taxaw liggéey.
Wane lu ñu mën, fësal suñu bopp, nit ñi xam ne carrément kii nii mën na lii. Loolu kese la, mooy secret bi, du leneen.
Aci avant tout dañuy ñëw ci li nga waxoon sànq muy damaa mën a way. Aca war nañu ne dangaa mën a way.
Nga am sa doom mu gane ci àdduna, lu ñuy ñaan suñu boroom mooy mu baax, ndax bu dee jigéen sa fit du toog, doo yàkkamte lu dul ñu ñaan ko mu sëy, ndax xale bu jigéen bu ci gis mbaax, xolu yaay ja dootul toog, ndax jamono jamono tëradi.
Cum barki yonent bi, dégg lii, c'est mais elle a la voix. Maa ngi koy wax léegi Anna, dañuy ñëw ci voix bi. Voix bi da nga koy travailler wala dafa ñëw noonu naturellement ci yow wala lan la? Qu'est-ce qui se passe? Da ngay naan was, da ngay naan jinjeer wala da ngay naan meew wala lan la?
Non, voix bi dafa ñëw naturellement nii ci man, dafa ñëw naturellement ci man, waaw. Parfois sax damay naan est-ce que du ma jàngaat, parce que tamit xam-xam du doy. Te mën naa ne war nañu gën a jàngaat daal, bëgg nañ loolu noonu, jàngaat, dem école des arts, pourquoi pas, jàngaat musique yooyu noonu yëpp.
Mais Anna, am na loo xamante ne bu la ko Yàlla mayee muy voix, dafa am loo xamante ne yow yaa ko war a mottali sa bopp, parce que tey nee nañ voix dafa am, maanaam comme ni ma koy waxee sànq, waaye dafa am mbaar, xam nga, mooy nga jékki-jékki yuuxu, am mëfër, jékki-jékki yuuxu boobu noonu ca ngay wàcceewaat, comme ku ci mel ni Ajaratu Kiné Lam nu muy def, ku ci mel ni Ajaratu Soda Mama, yaa ngi dégg nu muy def. Est-ce que Anna, si li nga am yaa ngi ci dolli leneen loo xamante ne bii boo yéegee ci musique traditionnelle di nga mën a yuuxu yuuxu boobu?
Si, parce que dama leen di déglu, damay déglu seen ay son, di jàng lu bari. Man lu ci ëpp ay rétro laay déglu, parce que ci laay xool di jàng ni ñuy woyee, ni ñuy yéegalee, ni ñuy wàccewee, di déglu seeni wax yooyu noonu yëpp daal, parce que dalay yokk. Ñoom ay ndaanaan lañ.
Tey su ma ñëwoon ci typiquement traditionnel, ma teg xalam, indi junj yi, teg sabar, indi xalam, teg kora, est-ce que di nga ma ci mën a tegul? Way traditionnel dafa am nag de. Tey ci musique laa dugg ak yow.
Waaw, bu boobaa ñu def ci li ñu liñ kii rek, liñ ci mën rek, parce que comme am nañ voix bi moom, yaakaar naa ne loolu mooy l'essentiel. Boo xasee ba am voix bi, lépp loo si gis rek après liggéey lay doon, mottali li ci des.
Voilà, tey wax naa ko, nee naa waxtaan bi dina bëri, waaye tamit nag li nga xamante ne moom moo di way bi tamit dina bëri. Anna, dama bëgg nga génneel ma ci maire yi, maire Sorano yi, soit Kiné Lam, Ajaratu Soda Mama, Daaro Mbay, ah Jaal Mbaay, wala maire Sorano yi, kenn rek laa bëgg nga yuuxul ma fa, neel daar ma dégg.
Jor ko maajoor, jor ko leer, jor ko maajoor, jor ko leer, jor ko maajoor, jor ko leer. Bur déglul cosaan waay, kay déglul cosaan waay, daaw de déglul cosaan waay, kay déglul cosaan sa kër maam.
Way bi nu mu tudd?
Koor leer.
Cum dëggal lii. Mais xale bi dafa am culture. Ah, loolu laay wax saa su ne, xale yi léegi mën nañoo way, mais dafa am loo xamante ni bii dañu ko manqué. Tey koo fi yuuxuloon benn way, laaj ko kan moo ko way, du ko wax. Te Anna, on a vu que ne da ngay seetaan maire yi, da ngay seetaan paa yi, xam nga ñoom Samba Jabare Samba sax, j'ai vu que ne da nga leen di suivre. Tey lan moo waral nga choisir mag ñooñ nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ci musique sénégalaise ba tey kenn déggatu leen, nga leen di déglu?
Mooy li ma la wax léegi rek, ñoom seen musique day yeete, boo ko dégloo da nga ciy jàng daal. Ay comme ñi nga tudd léegi tur yi, Kiné Lam, Soda Mama, ñooñu noonu ñëpp, sooy déglu seen son yow dalay yee, dalay jàngal. Di nga mën a xam bu fekkee yow da nga ne da nga pare pour way dëgg, ñooñu da nga leen di bàyyi xel di leen déglu.
Tey du ma la laaj kan mooy sa idole, kan ngay roy ci way, waaye dama lay laaj way bi nga xamante ne tey boo ko dégloo rek sa xol tooy, ban way la?
Bu ma ko dégloo sama xol tooy.
Way boo xam ne dafa la marqué quoi.
Papa Thione.
Papa Thione ban la?
Siiw du jaami borom.
Est-ce que mën nga ñu ko woyal?
Siiw du jàmmi borom, maa ci xam dara, lépp lu yëngoo yow lañu koy jiiñ, yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw, Ëmb ba mu bari lool tey ko sa ginnaaw, boo ma jegee di ma ree, ma wan la ginnaaw, nga yàq sama der, du ma jaar dara. Bàyyi leen di bakkaaru, wax lu la wóorul bi neen la. Bàyyi leen di bakkaaru, wax lu la wóorul bi neen la, lislaam da koy aaye.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. C'est tet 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 Aïcha, xam naa tey moom waaru nga nag, waaru nga. Yàgg ngaa gis nouveau talent yi, waaye bii moom da cee raw. Ba tey dañuy continuer li nga xamante ni bii moom moo di waxtaan bi ba tey ci musique, ah, parce que comme li may wax rek, nit ki li mu bëgg rek ci loolu ngay mën a waxtaan ak moom. Ba tey fan nga yaakaar ne musique mën na la faa yóbbu, Anna?
Fu sori rek, parce que nit moom looy def da nga ciy wóolu sa bopp, gëm ne yow mii fii nii di nga fa yegg, te incha Allah boo ko gëmee da nga fay dem. Gëm naa sama bopp, yaakaar naa dinaa ci dem fu sori daal, incha Allah.
Mais damay xool sa commentaire yi, mais dafa am benn ay commentaires yoo xamante ne dama koy siy gis, ma leen loolu nag bu ma jàkkaarloog Anna nag foofu ma laaj ko ko nag. Nee nañ Anna mën na way, Anna taaru na. Xool ko, tiit na, xoolal mooy xulli ba di. Nee nañ Anna mën na way, Anna taaru na, Anna am na voix, Anna am na lépp, mais Anna amul fit. Loolu dëgg la?
Anna amul fit.
Maanaam fit ci musique amoo ko.
Xam nga lii début la. Te nee nañ tout début est difficile. Peut-être nag commencement bi lii la, c'est normal daal mu mel nii commencement bi ngay kii, parce que tamit loo xam ne mu ngi mel ne tey ñu jël la yóbbu la ci kaw benn, nga taxaw ci benn scène wala ay nit fu ñu taxaw ne la wayal. Xam nga boo ko musul def day métti ci yow. Lépp nag loo gis boo ci demee ba ci biir, dem dem dem, après di nga kii. Ça va venir, incha Allah.
Ok, kon dina ñëw, ah.
Mais Anna ñàkkul fit de.
Ñàkkul fit. Xolam yi dëggal boppam naan Anna ñàkkul fit. Voilà, comme ni ma ko la koy waxee rek, musique sénégalaise dafa am lu mu laaj, dafa am caay-caay, dafa am fit, dafa am tamit ak dal. Surtout boo nekkee jigéen nekk ci musique, dafa am noo xamante ne moom nga war a demee, ñu bañ la dégg ci dara. Loolu conseil la boo xamante ni bii dama la koy jox. Waaye ba tey balaa maa tëj sama dernière question, foofu ma ñëw sa digganteeg xale yi nga xamante ni bii tey tubaarkàlla macha Allah dañoo mën a woy nag. Xale yi biñ nee der rek nga ne de nga ne du ma cité nag, waaye am na fi ay xale yoo xamante ni bii dañoo mën a woy. Anna, nga ñëw nekk koo xamante ne yow yaa mujjee ñëw bëgg dugg seen biir percé, te gis nañ ne ni nga débuté nii actuellement, boo foncé da ngay dem. Tey lan mooy secret bi ak naka nga mën a dundee ak xale yooyu noonu nga xamante ne tey ñu ngi ci musique sénégalaise bi?
Xale yooyu d'abord, balaa dara dama leen di ñaanal ba pare, parce que ñoom it dañu nekk ay xale nekk ci milieu bi, bëgg li ñuy def, musique nekk seeni passion tamit, ñu ne dañ ko bëgg. Man aussi musique nekk sama passion, mu bëgg ko, nekk jeune talent buy doog a door, fas yéene ñëw it fekk si leen.
Mais Anna, musique bi seer na de, surtout xale yi.
Waaw, jeune talent yi bëri nañ, macha Allah, kenn ku si nekk mën nga li ngay def.
Mais gis nga ñoom Aïcha Koné.
Mais
gis nga ñoom Jeyla, yee Jeyla moom, yee Jeyla moom moo la mën moom.
Waaw, nañ seetaan loolu, dañuy bàyyi nit ñi ñu juger. Day liggéey, may liggéey.
Yaa ngi seen kaw kon.
Non, maa ngi ñëw ak doole, ñu bàyyi nit ñi ñu juger rek.
Aïcha mi ngi noonu, Anna la tudd, nekk koo xamante ni bii mën naa ne géejawaay lañ ko fekk fii, mi ngi koy toj nag. Wax naa leen, nee naa leen bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Man nag dama di xale boo xamante ni bii damay gis loo xamante ne ñëwagul. Waxoon naa ko ay musiciens ne leen bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen ko xel. Dama leen koy waxaat ne leen bàyyi leen ko xel, moom mi nga xamante ni moom moo di Anna. Anna, est-ce que pare nga pour waxuma sax featuring, mais cover ma, maanaam chœur ak yenn artistes yu mag yi, ku ci mel ni ñoom Wally Seck, ñoom Sidi Diop, wala ndaanaan ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo nekk ci musique sénégalaise? Est-ce que pare nga pour liggéey ak ñoom?
Waaw, pare naa pour liggéey ak ñoom, parce que tamit liggéey lañ bëgg, te ay waykat lañ, nee nañ dañu bëgg way, musique mooy suñ passion. Loolu noonu yëpp tamit dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ko, ñu dem daal bay leen di këral, bay taxaw di featuring sax ak ñoom, pourquoi pas.
Am na solo. Dëkk bi yëngu na, nga nekk porteur de voix, maanaam koo xamante ne boo waxee dañ lay dégg, soo wayee ñu dégg la, boo waxee ñu dégg la. Dëkk bi yëngu, jeunes yaa ngay taal pono, jeunes yaa ngay reyante, ña ngay sànni xeer. Tey en tant que jeune, tey boo amoon conseil boo xamante ne yaa ngi koy jox jeunes yi, ban conseil lay doon?
Ah, mooy ñu takk seen digg dem liggéey ba pare. Loolu laa leen di wax, dem liggéey wala ñu am ci lu ñu jàpp ba pare, parce que liñ nekkee mën naa ne yee fitna, taal puno, agressé fii, rey nit, jàppal bàyyi, amul benn sens daal, parce que Sénégal moom benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar, comme ni ñuy wax. Bu ma sañoon ñu indi jàmm, dox ci jàmm, Ku ci amul liggéey, nga jéem a jug, jéem a xooli loo liggéey, jéem a xooli loo def, parce que ñàkk temps yaakaar naa ne moo waral yenn yi, parce que soo concentré woo tey ci benn liggéey am ko, yaakaar naa ni doo am temps wu di def yenn yi, di taal pono wala ngay agressé wala di def dara. Nañ góorgóorlu rek.
Mais Mais concert casserole bi, j'espère que di ci dem.
delloo seen xel ci Yàlla. Man jàmm rek, dew ma de.
Mais loolu jàmm la, da ngay yëngal, xam nga, dóor say dóor li ngay dóor rek, laal say bool rek daal di retourné.
Non, loolu wóorul. Bàyyi rek ñu toog, ñun musique rek, ñun musique rek. Musique bi moom, bu ñu woowoon ci ay dóor tama dañuy dem.
Ayca, musique la bëgg, musique la xam moom Anna, moom lañ fi fekk si woon fii. Waaye tamit nag Anna, bi mooy sama dernière question, mooy lan ngay tëjee?
Lu may tëjee, d'abord maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam te ne yéen a fi ñëw tey fi mu waa Dakar People, di nuyu sama manager, di nuyu sama frère yi nekk sama ginnaaw yépp, di nuyu sama famille, parce que lépp tamit ñoom la. Tey ji suñ ma tere woon musique bi, lii nii yépp du am, mais dañ ma ci dooleel, taxawuma bu baax a baax, xam ne lii nii laa bëgg. Ma leen di remercier, di remercier sama waay staff, waa fi mi, waa café gi, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di remercier.
Léegi damay tëj, su ma tëjee pare jox la micro bi nga def lu la saf. Ayca mbokki internet yi, mi ngi noonu, Anna lañ fi invité woon fii ci Dakar People, di leen jox dig daje beneen yoon, fii rek lay xewee, ba beneen yoon incha Allah. Ayca.
Wuy jàllama jàllango yi jàlluwa yub marokuma waj ma baab marokumba waj ma wajada sambay mbeyaan njufeen ñu waali njufeen xale ba sa coocoor kuñ fa yóbbu boom tarkasa nañ la yeew. Wuy daan nga leen daaw, daan nga leen jël bu kenn dootul miim gawlo boo leen daanate wër leen mën a duma ay de sambarim. Wuy